Nekk di dund lu métti.
Waaw, di dund lu metti moom, wax dëgg Yàlla, di dund lu metti, parce que durant biñ ko tëjee, jàppee, dañ ko jàpp ak ay fracture verte, ay fracture. Waaw, dañ ko dóor, ñoom ñoo ko dóor, gaañ ko, tëj ko ci kaso bi. Nee na daal moom kii section de recherche lañ ko doon kii, lañ ko doon torturer. Waaw, deful dara, da doon ñibbi dem këram di woote téléphone. Ban jour boobu woo naa ko téléphone, nee naa ko: "Papis, xanaa doo ñëw?" Mu ne ma: "Yaay, man oto laa amul, ñëw naa ba Caaroy mais aw ma oto." Ma ne ko: "Dëkk bi tàng na fi mu ne nii, dangaa war a ñëw parce que dëkk bi dafa tàng." Mu ne ma: "Oto laa amul, maa ngi nii di dox, mais damay mujjee retourné waat pour dem kii, parce que dama ko waxoon mu ñëw fii fanaan si fii." Mu ne ma: "Damay mujjee retourné." Après ci laa koy woo ba mu ne ma: "Man kay léegi ma dugg sax ci biir kër gi, maa ngi nii ci buntu kër." Ci buntu kër googu lañ ko fekk, fa lañ ko dóore, fa lañ ko.